En dehors de l'Observateur. Mahmoud.
Oui Pape, na nga def?
Waa tey xanaa yeewoo ci jàmm, naanoo sa café?
Ah kay, lu xew?
Ah, da nga ne na nga def rek, da nga kii sedd tey.
Waaw, léegi wax ma loo bëgg rek ma dox ci.
Ay wax nga bëgg, dama bëgg nga ne waaw Pape na nga def, di nuyu sa gaay yi, ñoom Jibi, ñoom ex.
Waaw Pape, non, c'est que da nga am gan goo xam ne dafa am laaj bu ma ko bëgg a laaj, mais xam naa xaju fi.
Waaw, xaju fi.
Waaw, xaju fi.
Waaw, kon bàyyil noonu ba après.
Xanaa ma yóbbante la ko rek.
Ah, waaye ca wax ma ko.
Ma yóbbante la ko rek. Moom Jibi.
Waaw,
Li ñëpp yi laaj quoi, lan moo tax ndaje moom dem rek fóon fa jabar ji?
xanaa moom ay tuñu jabaram mu
Déedéet.
Waaw, mais Pape,
lew ko dong nag.
Ah déet, ah non, borom
Wala
laajuma la de, moom laa laaj.
dëj bi mën na jooy dëj.
waa na jooy dëjëm, waxal lu tax foo dem fon sa jabar.
Xanaa moom célibataire la.
Waa célibataire la endurci,
Dëgg la, dëgg la, mais yow noo ko xamee célibataire la di.
célibataire endurci. Eh, te je te dis, ah, booy yu mel ni ñoom, booy yu jubadi yi ñooy bañ di fóon publiquement seen ay kii sax, seen gel yi sax ak seen i jabar, parce que dañuy bañ ñu mere leen quoi.
Eh Pape, Pape, je retire ma question.
Wax ko loo moom soo ko.
Ah
Je retire ma question.
non non non, bàyyi ko mu tontu, bàyyi ko
Non, garaawul, garaawul.
De pare gu ma, pare gu ma.
mu tontu. Waaw, demal.
Wax ko loo moom soo ko bàyyi keneen moo koy jël. Man maa ko moom dafa maa leew.
Mohamed, Makhari, c'est le monde à l'envers.
Waaw.
Ah, bu ñu demee tey ba bambara yu toog di ñu tontu yi, ah, c'est vraiment abusé, ah.
Sénégal werangiku na.
Mais garaawul, muñal. Léegi nag xale bi ma la gisal démb côté Yoff, yow dee koy indi di ko fóon ci revue de presse bi ay 2 heures du matin.
Jeex na, nañ muñ rek. Ah, ban heure, ban heure, ban heure? Booba maa ngay nelaw.
Ah, man du ma nelaw, man du ma nelaw, man du ma nelaw, j'assume mes responsabilités.
Booba maa ngay nelaw. Bari nga ciy morom.
Voilà. Te kat damay dawal ci mbedd bi seen Buuba Nduur rek waaf fàtte ni xàmmee na oto bi.
Kon seetlu nga lool, moom waxtu ne lay jóg. Buuba waxtu ne lay jóg.
Man loolu ma jaaxal.
Seetlu nga loolu.
Du ma ci wax, du ma ci wax.
Ah,
Ma ba max la.
yaa ci des.
Ayca, jërë ngeen jëf.
Door ci yéen kay ñu xëyandal ak Observateur, ni ñu ko junjee sànq, mi xëy dikk ak ñun ci daanaka Talla Sylla mi doon way la aw Talla Sylla mi génnee kase tuddee ko Macky yónni na ca teg Macky gas yi. Macky du dem, partem du ñu dem. Li tax mooy seen campagne bu ñu moytul fii lay gaare ba bokk li des ci campagne bi seeni tànk lañ koy defee. En tout cas li ñu Observateur bëgg a wax foofee moo di lu aju ci oto yi nga xam ne dañu ko luye woon, waroon cee oto yi toll ci 677 oto, ñu waroon cee fay xaalis bu takku. Yéen kaay bi nañ dafa am lu ñu ca dese nañu ci 166 millions yoo xamante ne ji borom oto bi ñu naan ko Saliou mi leen luye 4x4 yi dafa santaane ne bu ñu ko joxul xaalis boobee oto yi du bouger fa mu nekk. Yéen kaay bi nañu jot nañ ci avance ci li ñu ko waroon a fay 406 millions. Nee nañu nag Farba Ngom ci boppam moom moo retardé yëf yi. En tout cas li leer ba leer daal mooy waa APR oto ya nga xam ne dañ leen koo luye woon mu di ay 4x4 ñu war koo campagne, borom 4x4 yi nee na nañu ko gaare ndax gars yi dañu ko ameel xaalis. Ñen ñoo def loolee moo di parti Macky Sall bi. Moom Macky Sall njiitu réew mi ñu gis ko ci xët mu njëkk la Soleil. Lii la ñu yéene kaay bi wax. Lu aju kon ci wàllu mbayum soble, Macky Sall mi ngi jaajëfal ñi nga xam ne dañu ci yëngu. Ma nga woon ca diwaanu Potou. En tout cas rafetlu na la am foofee. Nee neet yéene mag bëgg-bëgg moo di atum 2016 wàllu autosuffisance ci wàllu soble Sénégal man koo amee. Loolee moo yéene Macky Sall. Observateur ne ko yemul ca wax ja, ndax dem na bay wax askanu Sénégal ne leen soble sangi de leen def ay yaasa yàpp yu saf sàpp, yaasa ginaar bu saf sàpp. Lii kaddu Macky Sall la, préparé du yaasa au poulet. Lim ci jublu moo di xam le ne daal Sénégal kon soble am na fi. Ñu dem ci Direct Info xool yi fa ceeb am. Grand Yoff la. Yéene kaay bi nañu Aminata Touré yàq na diwaan ba. Nan la ko yàqee moo di achat de conscience ci wàllu campagne bi. Lii lay def, kër gu ne mu dugg fa dugal fa saako ceeb. Ñoo ko gisandoo, saako ceeb yaa ngi nii mu koy séddale. Yéene kaay bi nañu Aminata Touré moom moo def le ngir kon bëgg askanu Grand Yoff daal di koy wooteel. Ci populaire, gars yi Khalifa Sall yi nañu fa Aminata Touré ak i gaayam li ñuy def looloo ci gën a tuuti. Khalifa Sall lii la gis moo di nee na daal am na benn filière de fraude, maanaam ci gàttal dañu bëgg a sàcc élection locale yi foofee, ndax ñoom gis nañu ay oto, xam nañu seen numéro matricule, gis nañu nit ñi nga xam ne ñoom la ñu bëgg a sàccloo élection yi, ñi ngeeg seen ay photo, ordinateur yi it yor nañu ko, waaye na leen leer na ak lu ñu mën di jéem loolee du sotti. Gars yi Khalifa Sall yi ñoom ñoo ko wax. Observateur nañu en tout cas li leer ba leer li gars yi bàyyiwu xel moo di comme campagne moom ànd na ak fitna. Fitna ji fan la bokk na ci diwaanu Ziguinchor, nga xam ne dégg nañ fa juróomi bal yi fetal ci gars yi Benoît Sambou ak ñi nga xam ne ñoo fare ak Abdoulaye Baldé. Observateur moo ñu xabaar loole. Ñu dem ci beneen yéenekaay mu di Direct Info mi ñëw ak ñun ci magistrat yi réew mi nga xamante ne ji bégguñu, am nañu lu leen metti. Direct Info moo ñu xibaar loole mu di magistrat yi ci réew mi. Yéenekaay bi nañu li leen metti ñoom magistrat yi bokk na ci ñi taaloon yëfi Moustapha Cissé Lo yi ci diwaanu Touba, ñu jàpp ci 19 personnes ginnaaw bi ñu bàyyi leen. Anam yi ñu leen bàyyee la ñuy ñaawlo, te it ki ñu ci gën a tuumal moo di Abdoulaye Daouda Diallo, jëwriñ gi nga xamante ne ji moom moo amee intérieur. Loolee kon neexu leen. Le Quotidien nañu Union des magistrats du Sénégal du UMS, léegi ñi ngi tudd Union contre les mesures sélectives, maanaam ni ñuy defee kumba am ndey, kumba amul ndey, di jàpp ñii di bàyyi ñii, ñii di tooñ ñu leen di duma, ña ci des ñu leen di bàyyi. Loolee magistrat yi ñaaw lañ ko ba fa kanamu Yàlla. Li leen metti nag mooy 19 personnes yi lakki woon yëfi Moustapha Cissé Lo yi te ñu bàyyi leen. Loolee kon mooy li leen metti. Populaire moom it dikkaat ci communiqué bi nga xam ne Union des magistrats du Sénégal bind nañu ko ngir di ñaawlu ministre intérieur ak ni mu doxalee. Walfadjri nañu en tout cas yamuñu ci ne ñoom magistrat yi dem nañu bay sàkku ci ñi nga xamante ne ji ay procureur la ñu mën dara ci mbir mi. Ñoom procureur yooyee ñu jóg wax ci li nga xamante ne ji moom la magistrat yi, moom la kon ministre intérieur def. Mi ngi nii, ñi ngi sàkku ci procureur ñu autosaisir. Ministre intérieur nag moom la ñu ci gën a kon tuumal ci mbir mi ak na mu demee. Magistrat yi ci gàttal révolté woon nañu. Wax yi Walfadjri la. Enquête nañu muy ñoom magistrat yi di ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy diplomate yi ak it policiers yi ñoo ngi ci coono bu ñu xamul fan lañ koy waxee. Ne lu aju ci logement conventionnel yi nga xam ne nguur gi da koo dakkaloon, yenn yi mu koy segg, li mu jur moo di 725 hauts fonctionnaires ñi ngi wut fu ñu dëkk. Ci gàttal ñi ngi ci ay jafe-jafe. Ñeneen ñu nekk ci jafe-jafe di askanu Sénégal, li leen ko yóbbee di courant bi. Libération nañu Pape Dieng mi nga xamante ne ji génne na communiqué, wax la mu wax kàcc neen la, dara du ci dëgg. Libération wax loolee ci kàcc yi fan ak fan la. Nee na Wassar, Société africaine d'affinage, ñoo leen jox fuel bu bon. Wassar weddi nañu ko. Fuel ba ñu def ca Kounoune Power, fuel bu baax la. Lii wax ji Libération nañu moo di Senelec moo yore 49 milliards Société africaine de raffinage. Kon nañuy wax leneen. Te it Pape Dieng la mu njëkkoon wax moo di dog-dogi courant yi ñuy wax loolee lu ndaw la, ay paan yu ndaw la. Léegi nag askan wi ñoo ngi bëgg a dee, ñoo ngi ci lëndëm gu ñu xamul kon fan la ñu koy lijjantee. Loolee ci Libération la. Dañuy dem ci yéenekaay bi nga xamante ne ji moom moo di sunu lamb mi dikk ak ñun ci lu aju ci li nga xamante ne ji mooy ëllëgu Yaxya Diop Yékini ci diwaanu Fatick. Seetkat yi seet nañu lii la ñu gisal Yékini moo di lan: atum 2015 day bàyyi bëre, waaye buy bàyyi nag ci ndam lay génne. Ki toog ci defet mi ngi nii mooy Triple S, doomi Double S, Balla Gaye 2 moo fi ne woon du bëre ak Yékini, dootu bëre ak Modou Lo. Sunu lamb di laaj ndax li waxam jooje du mooy li ko nar a yàqal ci lamb ji. Ki yàqule mi ngi ci Observateur. Pape, xam naa gis nga ko tey ji. Kii benn waay la boo xamante ne ji Tëngéej la dëkk. Yéen kaay bi nañu ab commerçant la, mi ngi wuyoo ci turu Abou Omar Dia. Moom ni muy def mooy xale yu jigéen Tëngéej daal ca lay nekk rek di sim mari ngàññam. Yéen kaay bi nañu kum ci biir rek weddi ko. Ki mujje biiral nag benn xale la bu am 15 ans. Observateur moo ñuy nettali ba ñu ko jàppee, xale bu jigéen bi am na sax lu mu wax lu xaw a doy waar, parce que nee na waa ji daf ne su ma tëddul ak yow damay crise ca mën naa fee jaare faatu. Mais waa ji bu mu ko ëmbalee ba noppi la mu wax mooy moom daal mu ngi noonu daal, Pape.
Waaw, liiral yow it du mën nga liir. Mën nga liir.
Yow xam nga, yow dégg nga wolof, xam nga su ma nee laa xuuxaan di nga xam lu muy tekki, mais am na ñoo xam ne xamuñu ko.
Ah ok, mais dañ ko bind ci français, moom la ñu liir sànq 7 heures.
Waaw.
Mu ne.
Lii lu muy tekki lii?
Mu ne accusé d'avoir engrossé une fillette de 15 ans.
Ouais.
Le commerçant dit n'avoir qu'un seul Testicule.
testicule. Waaw, lii lu muy tekki lii?
Lu muy xaw ma lu muy tekki ci wolof nag.
Ah. Ex. Comme yow sam njàng foor na, lii lu muy tekki?
Eh xamul moom bu fi wax loo ex.
Bijou Ndiaye.
Bëgg naa xam mais
Bijou. Yàgg nga Paris, lii lu muy tekki?
Mooy xar loolu ñuy wax jigéen ñi duñ ko lekk.
Bu fi wax. Xuu bul wax. Xuu Bu fi wax dara.
Re.
Mohamed, ok, merci, bonne journée Mohamed.
Temps.
Ok, voilà, donc c'est ça, moom mu ngi ci l'Observateur bi, lire leen ko bu ngeen ci bëggee xam dara. Merci beaucoup Mamadou Mohamed Ndiaye, toute la journée on te retrouve ci télé bi tout à l'heure d'ailleurs ci journaux yi. Alors suñu tableau pare.